Teel ma micro. Micro yi daa bari ci man. Wàññil ma, wàññil ma. Daa bari ci man, teel. Am. Waa, jàppal, jàppal.
Jàppal micro boobu, waaw. Wala yow da ngay tourné nga jàkkaarloo caméra yi. Léegi tourné nga jàkkaarloo.
Non, gannaaw wuy ma.
Non, baax na, léegi xoolal, tourné nga jàkkaarloo caméra yi.
Jox micro yi. Yow da ngay filmé. Boo ko sukk, ngay sukk. Non, day sukk rek téye. Waaw, problème.
Wàññil fii am.
Na jox mu téye lépp. Bi fan la jëm? Bi fan la jëm? Bu leen ma sol ko, sol ko de, da ngeen def ndànk de. Li ma bëgg xam naa ko de. Non, boo ko sukk sa waay, boo ko dee ngay sukk rek kay. Sukk.
Sénégal 7, taala Sénégal 7 daa fay.
Sukkal rek, waaw. Na jóg ci kaw, waaw, na jóg ci kaw.
Taxaw yi daa métti de, da ngay wax bu gaaw.
Sénégal 7 bi boo fay bu da ngay taal.
Aada ba ngeen sukk, ba ngeen sukk image bi. Na micro yi jóg, waaw. Yéen laay déglu, waaw. Ah, mais man xaaju ma, man xaaruma, damaa jekk. Jekk naa pare. Loolu may ni nii, maa ngi woon Paris ci match Sénégal bi. Comme d'habitude rek, victoire rek, bëree daan ñibbi. Couronne bi fii lay des. Man sama 5 millions yi, combat Ama Baldé ba léegi maa ngi teg 5 millions yi, mënut a dem. Teg naa ko ci Ama Baldé, teg naa ko ci Boy Niang, teg naa ko ci Siteu, ba léegi mënul dem 5 millions yi. Arène nationale daal miin nañ ko, ñun fa la ñuy fubalee à domicile. Roi bi am nañ ci lëwal, am ci deuxième, am ci troisième, laal ci tarxiis, bëgg jëlaal was dimanche, incha Allahu rabbi. Man maa demoon Paris de, kenn envoyé ma image, kenn WhatsApp ma, kenn airdrop ma. Maa dagg sama billet, dag fay sama hôtel, dem ba Paris, une semaine ma nekk ak moom, mu def trois séances préparation. Macha Allah, comme d'hab rek. Li ñuy xaar ci moom di ko ñaanal jàmm, Yàlla may ko wér gu yaram, may ko kàttan ba mu ñëw suur làmb ji, ñu duma ko daan ko. Loolu la ñuy xaar, xaar ñu leneen. Loolu wax dëgg Yàlla wóor ma, ndax man dew ma entraînement am, dew ma contact am, dew ma ci leneen, xamul ma ko dara. Li ma ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu ñëw ci làmb ji, ñu duma ko duma yu métti, daan ko kàttan sama ko ni defoon ay moromam. Ah non, violence moom mën na am ci làmb ji moom. Làmb ji boo xoolee ni ko organisé, xam ne làmb ji comme championnat France, làmb canal la, 48 pays la. Modou fooyul li, maanaam Modou, maanaam làmb ji ku ci daanu di nga daanu ci 48 pays d'Afrique, di nga daanu Nigéria, daanu Cameroun, daanu Tunisie, daanu dëkk yëpp ngay daanu. Li ñuy xaar ambiance, li ñuy xaar mooy sama ambiance. Xam man na ma doon def rek, Paris Saint-Germain laa jógee rek, ensemble Paris Saint-Germain laa indi ñetti ensemble comme ni ma doon def. Yeah. Dolli ñu ko dara na professionnel la. Modou li mu yor xam na ko, roi bi yàgg na ko 2000 ñaata sax, 2019 ba 2026, juróom-ñaari at ku koy roi, ku koy roi moom kooku xam na li mu war a def. Sa Thiès gën Sa Thiès, xaar rek. Non, Balla ancien gloire la. Balla ba muy am sunu mot de passe boobu yi xewagul, léegi Balla dafa erroné. Cinq kay mu ngi sama poos. Ah ah, dégguma, dégguma li nga wax de. Waaw, non, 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 xam nga làmb ji bu canal ñëw ci làmb ji, Modou da canal ñëw ci làmb ji, mais côté image, côté marketing ak côté sponsoring, làmb Modou Lo la gën a faral. Image Modou Lo moo gën a ànd ak marketing. Booy bu ñu jëlee kuréel seen bopp lañ koy teg, naan ay ataay, naan ko café Touba. Xamuñu sax kii roi bi, valeur roi bi. Non, man damaa bëgg sama mu noppal ma dëgg Yàlla, damaa sonn man. Sax ma ne ko Modou Lo bii mooy sama dernier combat, nee ma ñaa sa combat yi kañ lay jeex, mais man bii laay jeexal. Man moom dama sonn ci làmb yi, pression bi àdduna du ma ko, sama liggéey fi noonu day bloqué. Maa ngi war a dem nii Belgique ak Youssou Ndour Liège le 18, le 19 maa ngi war a dem Paris ak waa Pastef Ousmane Sonko meeting bi. Dama ko puus ndax combat bi. Ginnaaw suba rek Sidi Diop mu ngi Montréal, Canada. Maa ko doon couvrir le 4, mais mënu maa dem le 4 ndax combat bi le 5 la. Moom du joxe revanche moom. Boo yëpp dina leen may chance. Ay Liss Ndiago ak Ada Fass yëpp mën nañoo préparer ñëw. Ay xale rek lay bëreel. Loolu problème noonu la demee rek. 2-1 daal mënta ñàkk ci lamb ji moom, 2-1 mënta ñàkk moom, faaw 2-1 am. Ah non, minimisé moo la.
Man daal li ma yor daal la ngi nii daal moom. Koy teg ci làmb ji moom. Lii xam nga 3 millions la. Lii boo xoolee xam ne 3 millions la. Dama koy teg ci làmb ji. Ah non, 5 la, doo yëg ci poos bi, doo yëg ci poos bi. Lii 2 la muy 5. Waaw, te làmb ji moom gis ma fa kenn ku fay ñëw ak 100 000 ba wala ak 5 millions. Fi réew mi toll te 5 millions wu Diomaye mooy 50 millions Macky Sall. 5 millions wu Diomaye mooy 50 millions Macky Sall. Moom laay teg ci làmb ji 5 millions. Barke Alxuraan, banque ba lay ne bu làmb ji jëm génne ko ci banque bi ñëw teg ko, bu jeexee ma delloowaat.
Mais li ma jaaxal, lan la la Modou Lo roi des arènes wan ba tax nga génn 5 millions
Xam nga man sama waa ji Modou Lo dama koo xam. Man jéggi ma dali possible de Modou Lo. Modou Lo dañoo bokk benn kattan, dafa jeex ak jeexul. Maa jëloon image yooyu. Man kenn airdrop ma, kenn Facebook ma, kenn partagé ma. Maa dem ba Paris, wàcc aéroport Charles de Gaulle terminal 2. Mbër mi dafa mbër mi boo xoolee mbër mi état am ak physique am, mbër mi comme Sadio Mané buy voyage yi ci sëñ la mbër mi yóbbaale ñaari mbër la yóbbaale, Franc Ndiago ak Petit Lo, yóbbaale ñaari entraîneur di def ñetti séance ci weeru koor. Bu naafilee nga kontaan, bu xutbaa nga kontaan, bu jàngal Alxuraan nga kontaan. Barke Alxuraanu karim.
5 million.
Yàgg naa ko takk.
Ba tey kenn defiwu la.
Ba léegi kenn defiwu ma de. Mariama borom unité 22 maa ngi wax ak yow. Ah, sama xel ni mu dalee bu ko sama àjjana leeroon noonu léegi ma dem armée lu yor section 22. Maa la wax lii, Yàlla Yàlla defal leen jàmm, yaa ngeen jëf.
Yàlla bu ma nekk journaliste.
Ay ca mi ngi noonu. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni moom Niang Xarañ Lo moom la yëkkati ci combat bi nga xamante ni mooy dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Gannaaw bi nu leen nuyoo, mbokku internet yi nga xamante ne ñi yéen a ngeen ay topp fii ci diwaanu Parcelles, précisément unité 15, ci open press bi nga xamante ni moom la roi des arènes Modou Lo tey moom la woote fii ngir répétition yi nga xamante ne mooy répétition bàkku, waaye tamit aussi ci préparation ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy presse bi ci ay kaddu. Moom le roi des arènes Modou Lo, di combat bi nga xamante ni bii mooy quatrième fois bi nga xamante ni moom la fas yéene génn gannaaw bi mu jëlee titre roi des arènes ci ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Le roi des arènes moom la ñuy xaarandi fii ci Parcelle, ci unité 15, fii ci tefes bu Parcelle. Mi ngi noonu, xam naa ne yàggatul. Moom le roi des arènes Modou Lo mi ngi bëgg a ñëw, waaye tamit aussi wane boppam ci physique, wane boppam ci endurance, waaye wane boppam ci gannaaw bi nga xamante ni dem na tukki ci France ci diiru 3 mois, doon préparer combat bii doon dox ci digganteem ak Sa Thiès. Bi mu ñëwee, wane na li nga xamante ni mooy forme sénégalais, apprécier forme bi nga xamante ni moom le roi des arènes moom la jëlee fële ca diwaanu France. Waaye tamit aussi soutien yi nga xamante ne def na ko, wane na ni moom le roi des arènes Modou Lo liggéey na lu ko mën a may ndam ci bii combat, di combat bi nga xamante ni maa ngi dégg ñuy wax la clarification. Li nga xamante ni moom la war clarifier bokk na ci dynamique bi nga xamante ni nekk na ko, nekkoon na ko boobaak léegi, muy kaddu gi nga xamante ni saa su ne da ko yëkkati di wax, muy moom dootul maye revanche, du jël revanche. Ñi muy bëreel mooy xale yi nga xamante ni ay xale la yu def seen ay preuve ci wàllu làmb, waaye tamit aussi sénégalais yëpp nangul leen ñoom ay mbër lañu kaamil. Ci xale yooyu bokk na ci Ama Baldé mi nga xamante ni bëri na ak moom, waaye tamit aussi bokk na ci ki nga xamante ni mooy Boy Niang, waaye tamit avril muy Sa Thiès. Mbër yi nga xamante ni daje na ak ñoom, kenn ku ne mbër la yu bari coow ci wàllu làmb. Boo jëlee Ama Baldé, xam nga ni waa Pikine dañu ko yaakaar, ngemboon ko ci diggante bare, waaye barewul. Modou Lo, ñoom ñëpp kenn ku ne ci ñoom léegi mu ko magee bu matee un an ca la yem. Yaa ngi gis ambiance, ñi ngi noonu, supporters yi ñi ngi tam bayal ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Lo. Yaa ngi gis tambour major bi nga xamante ni mooy Moussa Ale, Mi ngi noonu.
Bu mu doon wax léegi léegi.
Sa Touba ñëw, Sa Touba.
Mi ngi noonu, Sa Touba dugg si na. Ñu ngi wax ne.
Ku ko ñu diw mooy daan, da ngay juum. Mais maa ngi seen Sa Touba dugg si na noonu. Mi ngi yëngal gars yi nga xamante ne mooy supporter yi, dégg nga, mi ngi wax ak bloc bi. Mais Sa Touba, kon Sa Touba combat Modou Lo yëpp da ciy jàpp. Mais mu la ma xamal mooy combat bi combat du mystique, du dara feeñ, combat entraînement mooy feeñ fii, physiquement mooy feeñ. Na gars yi bàyyi mystique bi teg ko ne.
Xam naa ni combat la boo xamante ni bokk na ci combat yi mu amoon confiance ci Modou. Ni Modou Lo da ciy jëlee ndam. Combat bi bokk na ci moom ki nga xamante ni mooy Sa Touba.
Mi ngi wër di fëgg.